Noo ngi sant Yàlla di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ñaan Yàlla mu dolli ko xéewal ak mucc, moom ak njabootam ak saxaabaam ak képp ku jaar ci aw yoonam ba dina tukki. Mbokk yi, lu jege ñetti ay bis a ngi nii réew mi nekk ci lu ñuy tuddee campagne électorale, te fii ak i waxtu rek mu jeex. Buñ ci tegaatee ñaari fan itam def li ñuy tuddee élection. Campagne bi nag ay waxante am na ci, ay jàppante am na ci sax ci béréb yu bari ci réew mi, ba am na sax ñu ci gaañu. Ba fii ci dëkk bi sax am na fi ñu fi def lool, mu ne su ko jàppe lenn lu dul xotti war may dëkk bi ak ñàkke war ma kilifa dëkk bi. Loolu lépp nag jàll na. Li ci des mooy li ci kanam. Li ci kanam nag li ñuy def rek mooy di feddli ak a baamu li nu yàgg a wax fii, te mooy nuy moytu lépp luy fitna, te lépp lu ñuy sàkku nu sàkku ko ci dal, sàkku ko ci jàmm. Te liñ dëgmal ci mbirum élection yi day lu am solo, ndax dëgg-dëgg mooy buñ naan élection mooy tax ñuy wax, ndax mooy fi nit ñi di tànne ñiñ bëgg a tànn. Ci la ñuy fésale it ne lii moo ci juddoo. Kon bu jamono yooyu aajowoo nañ ci lool ak dal, aajowoo nañ ci lool itam di jëfandikoo sunu xel. Lii warugar nag ci jamono yi nu dëgmal mooy ñi ko séq ñépp, kenn ku nekk lay wàllam mu def ko te defe ko nam ware. Ñi ko séq ñenn ñi ñooy ñi nga xam ne ñooy taxawu wàllu élection yi, ñoo koy taxawu. Ñoom lii seen warugar mooy ñu fexe ba jumtukaay yi tax nit ñi mën a tànn ci seen coobare ci ak dal, ñu fexe ba jumtukaay yépp yemb ci jamono yi mu war a yembe. Ñiy tànn itam seen warugar mooy bu bis baa ku ci ne dem fa muy tànne mu tànn ñim bëgg a tànn te def ko moom itam ci ak dal, def ko ci jàmm. Ñi nga xam ne nag ñoo war a wone la ca juddoo, li ñu tuddee résultat yi, ña ko war a fésal ñoom it nañ wone rek di juddoo ci li nit ñi def te bañ a wone leneen. Ñi nga xam ne bu wuute amee ñooy àtte it, bu ñu àggee ca loola ñoom it nañu àtte ci ak maandu, nañu àtte ci dëgg. Ñooñu kon ñooy ñi séq mbir mi, kenn ku ci nekk itam loolu mooy lam ca war a taxawe. War na noo xam ne nag mbirum politique, àjjuma ji weesu ilimaan wax na ci, mbirum politique du lu baaxut, waaye lu mën naa doon lu baax, mën naa doon lu baaxut itam. Waaye bu fekkee ki ci dugg la ko ca dugal rek mooy lu jariñ nit ñi, boobaa lu baax lay doon, lu ñu sàkku lay doon. Nit sax mën na ca amee tuyaaba ju rëy rëy, ndax ku jariñ nit ñi Yàlla dana ko ci fay tuyaaba. Ku jariñ ñaar mu fay ko tuyaaba, ku jariñ ñett mu fay ko lu ëpp, ku jariñ ñeent mu fay ko lu ëpp. Kon ku jariñ ab dëkk wala am réew, kon lu mu koy fay kenn du xam nu muy toll. War na noo xam ne it élection yii ak lépp lu ci aju, war na noo xam ne lu fi jaar jàll rek la, dafi jaar rek jàll. Lu fi jaar jàll nag war na noo fexe ba du yàq sunuy diggante, su diggante yi nga xam ne mi ngi fi woon lu ko jiitu te bu jàllee itam dafiy des. War na noo fexe ba sunu diggante yooyu lii fi jaar rek bañ koo yàq. Sunu diggante am na ci lool ak mbokk moo ko lal, am na ci lool ak dëkkandoo moo ko lal, am na ci lool kóllëre moo ko lal. Yooyu yépp nag li fi jaar di jàll rek waru ca yàq lenn. Noo ngi ñaan Yàlla mu dimbalenu ba lu ñuy dugg nu dugg ca xel ak jàmm, génn ca ci jàmm itam. Di ko ñaan mu defal ñu àddina ak àllaaxira, musal nu ci sawara, sàmmal na sunu ngëm, ubbil nu bunti yiw yi, soob nu ci njub, mottali sunuy mébét, may nu fanu gudd ak wér ak mujj gu rafet.